يا كتاب الكريم أنت
حبيبي وخليلي وكنت خير طبيبي.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al-azim. Jërëjëfe Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba cey Serigne Touba, Serigne Touba amul morom, Seexuna al Xaddim moromantewul. Di ñaanal sunu jàmbaar ja, sunu yaakaar ja, Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Cheikh Modou Bassir moom Cheikhul Xaddim, mu yàgg fi lool te wér, ba lim naal ci lislaam bi naal ko ci yoonu maamam bi, mu yeggale ko ci sago tan ànd kook moom. Waaye di ñaanal sunu jàmbaar ja, Cheikh Modou Moustapha Fall, Serigne Amdi Modou Mbenda, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, sunu borom guddal fanam te wéral ko te kàttanal ko, ba lim yéene ci lislaam bi yéene ko ci liggéeyub Cheikh Fall bi mu defee ko nu mu ko soobee. Waaye di ñaanal sunu yaakaar ja muy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, di ko ñaanal ak njabootu Serigne Saliou gi ñëpp, sunu borom guddal seen fan te wéral leen te kàttanal leen. Mbokki àdduna, ñi ngi ànd ak yéen ci Kuréel Vision fii ci Touba Marin. Tey ñu fekk si sunu kilifa, sunu maam, sunu baay, Cheikh Papa Ndiaye moom Serigne Saliou, doonoon kenn ci dongo yi nga xamante ni ñoom la Serigne Saliou Mbacke mu tedd ma yoraloon seen bopp. Mu mel ni tey dëppoog le 28 décembre ci saayir ñu ciy fàttaliku sunu maam ju tedd ja muy Seexul Xaddiim Serigne Saliou Mbacke, sunu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Mu mel ni tey dëppoog 28 décembre, mu mel ni la fi jóge woon ñibbi àjjana ci bisub saayir, ñu koy fàttaliku waat ci ay ñaan. Ñu fas yéenoo feggoog sunu maam, sunu baay Cheikh Papa Ndiaye moom Serigne Saliou, ñu feggoog Serigne Moustapha Ndiaye jànkatu xasaayit. Mu mel ne dañ koy jox mu ubbil ñu jotaay bi, suñu noppee ñu jox kàddu gi sunu wayjur Serigne Papa Ndiaye mu nett ñu lenn ci jaar-jaaru Serigne Touba Serigne Saliou. Kon Cheikh Moustapha Ndiaye, bisimilah.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asaba baaxin la yasalu sayba bilalal wa akhadil masayba ila yakhar zikru rabbul alamin وجاهني من حلمين وبلمين وجاني جمال باخ كان لي بلا مساخة وسرسان لي. Ma jóg bàkk njaag mi Serigne Saliou ba ngeen xam njaag mooy Serigne Saliou. Ma jóg bàkk njaag mi Serigne Saliou ba ngeen xam la njaag mooy Serigne Saliou. Ca saayir salaay tàmbaleek baatinam ba ngeen xam garaatu Serigne Saliou. Ma suli jaloore te suli ndamam ba ngeen xam garaatu Serigne Saliou. Maqaama Musa wa kalaamu laahi la buur Yàlla jagleel Serigne Saliou. Maqaama Isa ibnu Maryama la buur Yàlla jagleel Serigne Saliou. Maqaamam Suleymaan ak nguuram gam amoon la buur Yàlla jagleel Serigne Saliou. Maqaamam Ayoba ak muñam gam amoon la buur Yàlla jagleel Serigne Saliou. Yow mi ma la alal xoolal ma turam wa moo lamboog asmaa husna. Xasiida ga Seex Bamba naay fi nii cëlalam turam wa moom Serigne Saliou. Moo tax mana cat ak làmmiñ ak rawaan ak bët bu aay ku leen bëgg a tadeel si kër Serigne Saliou. Serigne Saliou bu yowmal xiyaame ca bis penc ba lanuy xam garaatub Serigne Saliou. Serigne Béthio Thioune aw ñooñam deraw nanu te kenn dootu leen jot ca Serigne Saliou. Addi Serigne Saliou ak Serigne Touba.
Jërëjëf Baye Moustapha Ndiaye, mu mel ne kàddu yi am na solo.
Kon mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, comme ni ñu ko waxee woon ci tàmbale bi, ki ñuy jox kàddu gi mooy kan? Sunu baay, sunu xarit, sunu sëriñ, muy sunu baay Papa Ndiaye moom Serigne Saliou, ndax Serigne Saliou moo ko doon wax. Kon moom la ñuy jox kàddu gi mu janoog mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, nettali nu lenn ci jaar-jaaram ci Serigne Saliou. Kon baay, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Alhamdulilah, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulilah lam taxsis waladan. Mbooloo mi, délégation bi, maa ngi am kontante bu baax a baax baax. Bis bu rëy bi bu sëñ Saliou, ngeen si xalaat ci sëñ Pam Ndiaye mu sëñ Saliou. Loolu màgg na lool, màgg na ci man nag, man ci ñëpp. Sëñ Saliou nag Yàlla dañoo boole, ndax moo ko waxal boppam. Ba ma amee 13 at, 13 at bu ma ko amee, ku ma ne ku sëñ Saliou, ku sëriñ, ma ne sëñ Saliou, te musuma koo gis, moom itam musuma gis. Di ko wax, di ko wax, benn yor yoru màggal, sama nijaay dama tey dinaa yóbbu ci sa sëriñ bi. Ñu ànd maag moom ba ci kër sëñ Saliou ca xay ga, moom mu ziyaare ba pare. Yàlla def na bi ma ko xee nag, ma dajji sama condamné, wecc ko kaamil alxuraan, nëbb ko sama nijaay. Ban demee mu ne ko kii day seb taalibe la boo xam ne bi xamoo ko, xamu la, ndax ku wax ku si sëriñ mu sëñ Saliou Mbacké. Sëñ Saliou dënn ba si yàgg mu ne du moom, du man, Yàlla la. Ma yëkkati kaamil alxuraan bi ne ko màggale naa ko bis bii. Keroog mag ñëpp la doon jooy keroog bis bi, 13 at la am. Loolee nag di mandarga boo xam bii dafa jàpp sëñ Saliou Mbacké ci sama diggante ak moom. May jàng di jàng ba Yàlla def ma nekk fonctionnaire, ñu affecté ma kër Senghor. Ba ma nekkee kër suñu sëñ Senghor, damay daan def ajjuma bu jot ma ñaan permission ñëw. Ajjuma bu mujj ji nag tomb rek màggal gi, ma dem madame Senghor, dama bëgg dem Touba màggal yi. Mu ne ma barki de ma nga jógee congé, bàyyil bu màggal gi bu ma jeexee, bu màggal gi fegee ma jox may la permission. Ba ma demee toog ba mu ñëw, ma ñëw fekk fa ci xay ga sëñ Moussa Gueye, sëñ Cheikh mu sëñ Saliou ak kii sëñ Madar Jaxate ak sëñ Saliou si. Ñu ne ma ah waaw sëñ Pape Ndiaye, xanaa liggéeyoo? Ma ne ko liggéeyoo ma, ndax dama sëñ bi moo ñëw moo ci màggal gi. Sëñ bi dama ah liggéey de jaamu Yàlla la, waaye ab taalibe bi amul màggal Tuuba. Ma ne ko ñaanal bu mu amati. Fu ma toogee wéet am ku ma ne loo fi defati, fu ma toogee wéet mu ne loo fi defati. Benn bis rek fajar mu bind sama lettre démission jox ko madame Senghor, ne ko bëggatuma nekk gendarme. Mu ne ma ah, mu ne waaw, mu ne ma en 81 laa la wax de. Mu ne ma yow sax dafa mel am nga bàttin, puisque nun ñooy ne 81 la war a dem, te nun dem bàyyi la fii problème woon ci nun, ndax da ngeen ñu ngi jege ñoo, te xam nga yéen gara yéen da ngeen fiir. Waaye comme nga di nag, alhamdulilah rabbil alamin. Mu préparé ma sama départ. Ca ginnaaw ëllëg sa ma taal sama oto ñëw Touba, fekk leen ñoom ñëpp ci xay gi. Ñu ne ma ah waaw sëñ bi xanaa liggéeyoo? Ma daal di ree. Ñu ne ma xanaa liggéeyoo? Ma ne leen liggéeyoo ma, léegi maa ngi yéen yem, ab civil laa, ndax sëñ bii moom moo ko ñaanal pour mu bañ a tardé magal gi. Mu ne ah, mu ne waaw. Sëñ bi ne dënn ba si ak mu ne xaw ma ci dara de, waaye fi mu jëm moo gën fi mu jógee. Maa ngi moom quartier bii nga xam ne tey jii lépp a ngi fi, bu doom amee di teraanga rek fii de sëñ Saliou moo jox ndigal, ndax waa quartier bi dana dajale ne dama bëgg chef de quartier te yëpp Pam Ndiaye lañ ci doy. Wax ma ko, ma ne man liggéeyu ma, ndax damay xale laa, damay jàng, damay liggéey, ndax fi mu ne retraité naa, da nga war am sama service bopp. Ñu wax wax ma kantal ci loolu rek. Saa borom def ñoom ñu def délégation, xam na ne ajjuma bu jot maa ngi Tuubaa lay jullee. Ñu def seen délégation ñëw Yëguma ko. Mu ne fekk na ci xay gi, ma ne ah waaye mu ne wax da ngay ñëw tubaab yi daal leen sama moto. Mu daal ñoom ñu daal di rey, fekk na ci seen sëñ Baye sëñ Saliou ba pare. Ne ko ah sëñ bi dañu am sa ndongo la boo xam ne bii sëñ mu ngi sama ci quartier boobu dañ ko bëgg a def jëriñ ma daa gàntal. Mu ne wax leen léegi mu ñëw fii lay jullee si bu soobee Yàlla. Bi mu ñëwee mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma xanaa gis nga sa mbokk yi nekk foofu? La ko gis naa leen ne. Mu ne ah ñoom day dañoo bëgg nga nekk seen jëwriñ, waaye da nga mel da nga gàntal. Ma ne ko ah sëñ bi man day amay sama liberté, xam nga service bopp laa yor, bëgguma mu fekkee affaire yi politique yooyu ma xamuma si dara. Mu ne ma sant naa la ndigal, demal jaamu Yàlla ci jaam yi. Boo jiitalee jaamu Yàlla ci jaam yi rek benn dog doo ko ci am. Bi ma ñëwee ma nangu. Booba fi dara amu fi, par camp bi rek nga fi gis dara. Bi ne loolu ginnaaw loolu bi ma jëndee sax terrain bi, dama ñëw ci sëñ Moustapha Gaye ne ko dama am terrain boo bi tool la, dama bëgg sëñ bi ñaanal ma ci. Sëñ bi am kii tibb ci seen ñaan gi, daa ko jox sëñ Moustapha Gaye ne ko boo demee nga jox sëñ Pam Ndiaye mu gas jiital ndox settu ci teen. Ba ma ko defee sëñ Moustapha Gaye dama ab tool de waaye am réew lay mujjee. Te tey jii quartier bi ma nekk moo gën a am valeur ci quartier Yëmbal bi ba mu daj, ndax lépp a ngi fi, du wax du am xam ne njëriñ. Yàlla def comme amuloon ndox, ma rek maa fi amoon ndox, ma ñaan maire bi fi nekk département bi ba mu may ma ko, ma sama alal ma defar ko. Bi ñu ko defee rek histoire am ci affaire, comme ni ñu wax rek politique, affaire am ci yaa am ci ba sëñ bi dégg ko, ma ñëw mu ne ma ah dama dégg coow foofa, bari jàmm la. Ma ne ko jàmm de, dama am quartier ba dafa amul ndox, te man ci sama bopp dama leen ña gas naa teen waaye am na robinet, ku bëgg naan ñëwal ci robinet bi, waaye ku bëgg a fóot ñëwal ci teen bi. Bëgg ko yaatal nag, boo ko yaatal nag xam naa foofa ko pollution ba fa nekk bañ loolu, ñu xeex ba li am ci. Mu ne dina ba mu ne waa bu mu amati toogeel foofee benn teen nga benn robinet nga wax, bu soobee lu ëpp réew dana fi jóg, lu ëpp robinet dana fi ñëw ci yow. Ab diir un mois, 2 mois, 3 mois, ma am benn projet 300 millions extension d'eau, 300 millions extraction d'eau, ma alimenté juróom-ñaari quartier yëpp, juróom-ñaari quartier maa leen wutal ndox ci barke Sëñ Saliou Mbacké. Ba ma ñëwee waxu ko, mun ma waaw ab taalibe bi daal bu dee déggoon ndigal moom jàmm rek la am.
Dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay.
Maa ngi moom ba fu ma dem rek, mais bu ma génn tey ji Sénégal, mais fi ma xam nii bu jógee fii dem France wala ma dem Italie wala ma dem fenn, ci guddi gi danaa gis Sëñ Saliou. Fu ma dem mu fekk ma fa.
Dëgg la.
Fu ma dem mu fekk ma fa. Yàlla def nag Yàlla def nag Cheikh Béthio Thioune yal na yokk yakkaram, maa moom ñoo bokk promotion. Moom defe naa 12 ans la am, bi mu amee 12 ans la jébbalu ci sëñ bi, man de ma amee 13 ans la judd jébbalu ci sëñ bi. Sëñ bi nag dafa mel daal di ko xamal boppam, saa yu ñëwee màggal dama naan bokk jox ma caabi, jox sëñ Peex caabi. Am benn màggal ñëw, ma bu ma ko joxee ma bàyyi ko fa dem ci kër sëñ kii sëñ Fallou Mbacké, sëñ Fallou Mbacké barabam bi, lal fa samay basan ànd ak samay nawle. Am ku ko dégg gis nag ne ko ah sëñ Pam Ndiaye dafa mel ni nekkul kër, nekkul ci néeg ba. Mu daal di ma woo leen ma ko ci màggal gi de. Ma daal di ñëw, mu ne ma ah xanaa fa ma la ndax ma ne ko ah sëñ bi Cheikh Béthio sama mag la te mënuma ko moom nekk, loolu la xam rek ma jégal ko rek man bak rek. Ker bis boobu la am kër Touba. Ker rek dama bis boobu la am kër Touba xayra xayra, sama kër xayra la nekk. Maag loolu maag loolu maag loolu ba li indi tur Pam Ndiaye mu Sëñ Saliou nag loolu la. Ñëw naa Pam Ndiaye ba ñëw kii sëñ Saliou soxla Pam Ndiaye, ban Pam Ndiaye lañ soxla? Pam Ndiaye bu Caaroy wala Pam Ndiaye bu Yëmbal? Ndaw la fa dem fa ne ko ah ma de jaaxle naa papa sëñ bi, ñaari Pam Ndiaye laa fi xam ne ban nga soxla? Mu ne ko Pam Ndiaye mu Yëmbal saamam, Pam Ndiaye mu Yëmbal saamam mooy continuer ba jon tey jii. Kër Sëñ Tuubaa gii bii tey ci Mbawor Damay gàttal yu bari rek puisque fi dafay gudd te bëgguma mu gudd noonu. Sëñ Abdou Gueye Mouride Sadikh moom la ma sama njëkk booleel, moom ma njëkk booleel fii ci Cumbal boobu moom mu nga Géejawaay. Dafa dem dafa dem dafa dem ba sàgg xanaa foofu mu soppeeku kër ga ñibbisi Tuubaa. Saa yi ma ñëwee sëñ bi mun ma ah xanaa wéet ngeen foole de, ma ne ko wéet ngeen booba daal mi ngi doon bëgg xam ne sëñ Abdou Gueye manqué nañu. Mu ne ko ah sëñ bi de manqué nañu wax dëgg Yàlla. Mu ne ma ah xanaa bu mu egsi, ma ne ko bu boo joxoon digal léegi mu ñëw ndax bu nu talee bi dañu taawee ko rek wutal ko kër. Mu ne baax tekki bekki ba sàgg sëñ Modou Gaye booba sëñ papa wàcc boobu wàcc na liggéey. Boo ñëwee moom sëñ Modou Gaye ci boppam moo ma ne ah sëñ bi day dégg na seen digal li nga doon wax dégg na ko, li nga doon wax dégg na ko. Léegi nag ñoo ngi seet bu fekkee ne man ngeen am foofu kër bu baax a baax ngeen def ko sëñ Touba bu am kër nekk ay yoo xam ni sëñ Abdou Gueye sax dafa ne ci dëkk. Ma ñëw jox ko suñu benn taalib bu nekk fële ci wetu kër sëñ Touba ga, benn taalib bu sant Fall te daan jaay meuble yi, moom la ko njëkk a wax. Kooku ñëw sëñ Mbay Si la ne ko nu de dañu bëgg kër sëñ Touba fii. Wax nañ ko sëñ Pam Ndiaye nag, waaye yéen ñaari fu ngeen fa seete bu baax rek maa ngi moom ñu njëkkantoo ba mu njëkk ma nag ñu indi kër sëñ Touba gi foofee. Bi fa indee sëñ Abdou Gueye Mourou Sarr ñëw xam xëccee kër sëñ Touba yi rek ba nu ko kiyee ba sax ma toog ma ne leen sëñ bi fii du kër Masamba kur ma dem kii sëñ Saliou moo yëkkati wërsëgam jënd terrain bi. Bon nag képp koo xam ne kii da nga bëgg a place àndal ak ñun rek, waaye doo xëccoo, xëccoo amul. Man mekk ma jël maa nekk gendarme bi waxtaan fu mu war a waxtaan. Saa yu ma demee Touba sëñ Saliou ne man kër sëñ Touba nu ma demee ma wax ko ba di tax tey jii sëñ Mbay Sylla yeeg jaruñ ji ca départ ba dafa ne man day ah soluma place, man liggéey sëñ Touba moom ma tax a jóg. Bi sëñ Abdou Gueye moom wàññeekoo ñëw ñu sëñ wax ko, sëñ bi ne ko koo baax, ñuy dem di dem di dem ba sëñ Abdou Gueye wàññeeku. Léegi mu yónni sëñ Mbàkke daa de ko demal ca foofee nga waxtaan ak taalibe ya sëñ Pam Ndiaye ne ko foofee day alxuraan lañ fa bëgg, xasaayit ak daara. Loolu daal mooy moom la ko tax a jóg. Bu ko defee Yàlla def loola ñu am ko ba tey kër sëñ Tuubaa gi sëñ Mbay Si la nekk fi ku baax, ndax moom laa njëkk a xam ab taalibe fii ci Yëmbal, moo fi ma fi njëkk a xam, parce que ba ma ñëwee fii Yëmbal dan na ma sa mbokk ngi fi, ma ne ko kan la, ñu ne moo nekk fii ci maternité bi gardien ab taalibe la. Ma ñëw nuyu ko, mu ne ma wax nga dëgg. Bon tey jii moom bu ñu doon defee ay grade d'ancienneté sëñ Mbay Si la dañ ko jox fii ci Yëmbal, ndax moo fi njëkk a tey tekki d'ailleurs. Bon nag alhamdulilah rabbil alamin, ñun ñëpp fekk ko ba jom tey jii. Loolu daal ci gàttal, bu fekkee ne bëgg ngeen mën a laaj ay laaj, bu ma ngeen ko laajee, bu ma ko mënee ma wax leen ko, waaye foofu laa jaar sëñ Saliou. Am ba jaar-jaar yi bari na, waaye mënu maa wax lépp à la fois, waaye sëñ Saliou moom sama lépp, sama lépp la, puisque moom ci boppam li mu njëkk a xam ci mooy man aw ma ndey aw ma baay, te foofu ak ñaar moom ma ne ko sëñ bi man aw ma ndey aw ma baay, man 2 at la am, sama papa gama gaañu, dimanche bi jël si sama yaay gaañu. Loolu la ma téye ak alxuraan nag, ak alxuraan bu ma téye lu ko jox lu ma téye. Xal xeexu beneen fan la kii xel kom dafa woo sëñ Mbay sëñ Modou Gueye ne ko demal ci sëñ Pam Ndiaye ne ko ci wërsëgu boppam na jënd 313 mburu ak 13, yaatal ko nag ci tal bi, su ko yaatal nag ci quartier bi. Keroog bi 750 laa yóbbu Touba, maa doon dawal, sëñ Abdou Gueye nekk sama 404 bâche la woon. Ba na cëpp mu timis, sëñ Moussa Saliou gàttandu ñu daal di woo sëñ Mbaye si kii Abdou Seye ne ko ah ñëw ngeen sëñ yaay sëñ Pam Ndiaye yéen ànd ñu waaw. Mu ne ko ah ma de sëñ bi wax na ma loo xam ne nag diis na loolu, ma wax ko sëñ Pam Ndiaye. Mu ne ko loolu la, mu ne ko lépp loo xam ne indi na ko na ko yenal boppam indi ko fan ko bëggee. Te man loolu day man nag sëñ ba ah ndigal la taalibeem jëmee rek Ndigal jëfe rek. Bi mu ñëwee avant ñu ma koy wax, ma ne sëñ bi maa ngi ñaan ci barke sunu yaakaar yëpp di sëñ Saliou Mbacké, da ngeen ma bàyyi fii, fu ngeen wax ne moom la jëm ma ngeen ko yóbbu ko foofu. Béykat ñoom dañu waaru sax ci Yàlla, dañu waaru sax ci Yàlla. Ah, ma ne ko fu ngeen ko bëggee rek dinaa ko fa yóbbu. Te man yëguma waxtaan wi de. Bi ñu waxee moom loolu yëguma ko, xamul, mais baatin moom yóbbu wax loolu. Nga def ba pare ñu fanaan bët set ñu dem Touba. Bu ñu demee sëñ ab ñu nuyoo, sëñ Moussa Diakhaté moo doon recevoir ah sëñ Abdou Guèye moom ak sëñ ñëw na, mu ñëw nuyoo pare. Bu ñu ndekkee ba pare sëñ Saliou moo xelli café jox ñu ak maag sëñ ak mburu. Bu ñu lekk naa ne xewloo ba pare mu daal ne say sëñ kii bëgg néeg bi nu mu tuddati sëñ Abdou Guèye, sëñ Abdou Guèye mi àndal mu ne mbaa ne ma ko waxee noonu la ko sëñ Saliou sëñ Pam Ndiaye mii defee. Mu ne ko waaw, mu daal may xool daal di ree muñ. Di dem di dem di dem di dem dama daan def saa ajjoom bu jot bu ma ñëwee fekk ko ci kii, bu ma ko nuyoo mu xool ma daal di muñ ak nu mu agsi ma ñëw mu ne ma ana sëñ bi, dama ko tuddee sama doom bi nekk Italie moom la ko tuddee. Saa yu fu ma ko nuyoo fu ma bu weesoo ne ma agsi daal di muñ toogal ana sëñ bi yaa ngi koy dégg, ma ne ko waaw. Bi ci mujj nag yàgg lool nag, bi ci mujj ma gént 3 heures du matin ñëw di ma def dina daan def rek xool sëñ bi xool ba pare rek jóg tëju. Waxuma dara, dafa jóg rek tëju, ma taxaw di ko xool parce que ah si kii bi ma ne yeewu, ma ne def naa erreur si sëñ bi de 55 at maa ngi def naa ko tey jii ma wax ak nii ba foofa booba wàccagul li ñu daan def lépp saa fa demee bu ma ko nuyoo ziare mu xool ma ne ma agsi laa di laaj sama turandoom sama doom, waaye tey nag laajuma ko, ma daa taal sama dem fajar ñu ñëw fekk sëñ Modou Gaye nekk fa ak Mbàkke Mbàkke yëpp. Mu ne ma ne salaamaaleykum sëñ Modou, ah kooku la sëñ Pam Ndiaye. Ma ne ah yow teel ngaa ñëw di fu jógee Dakar wala ñëbbal kii sa kër? Ma ne ko man Dakar laa jógee directement. Ma ne lu xew? Ma ne ko sëñ bi laa bëgg a gis. Mu ne ma ah sëñ bi daa joxe ndigal de, Mbàkke si ñëpp a ngi toog fii di déglu. Ma yuuxu, ma ne dama ko bëgg a gis, yuuxu dama ko gis. Sëñ Modou Gaye ne ma ah lii de maa ngi ko moo ko sama waay sama wajur la sëñ Moustapha Gaye ba jonte ji, waaye tey li mu won ne li ma woon nii de mosuma ko won. Mbàkke Mbàkke ne ah bon na ko yóbbul kuy ci taalibe bi mag yóbbu yóbbu leen ko mu seeti. Ñu ànd ma ànd ak rakki Moustapha Diakhaté. Bu ma demee ci alkaati bi, bon alkaati moo taxawoon di ca bunt bi. Mu ne ko ah ubbil ko, man kay du ma ko ubbi. Ba mu ubbee kapit fekk sëñ Saliou ne nii, mu ne ko ah sëñ bi de sa taalibe bi nekk yëmbal daal moom moo def loo xam ne mosu ko def, dafa yuuxu rek ne dana bëgg a gis. Ko daal dina ñëw. Mu ñëwee mu dugg xool ko, mu xool ma muuñ, ma bëgg a wax mu ne ma tàllal sa loxo, ma tàllal sama loxo. 3 heures du matin la yow teg fii, 3 heures du matin wàcc liggéey. Bon alxuraan dama ko joxoon da ko sellal ba suñu mujj benn di alxuraan rek. Bon foofu laa mën a yem ci sëñ Saliou ci kanam bu ngeen ma exposé question, waaye li wóor mooy fi ma jaar ak moom bari na lool Sénégal gi wala bitim réew bu ma dem.
Jimbi jooy fi te marsiyal fi kuy deeti uufe Seex Saaliw dem na. Jirim bi jooy fi te marsiyal fi kuy deeti wuute Seex Saaliw dem na. Yaa way li may jooy yëgëm te na wooy man sax dina jooy Seex Saaliw dem na. Waame wa daawal daa indi xeewal te musula neewal jàmbaar ja dem na. Bur Yàlla mooy buur, buuram ngi mooy buur, billaahi moo wóor Seex Saaliw dem na. Ku jooy mu naax la, ku ñëw mu uuf la, ku xiif mu jox la, Seex Saaliw dem na. Addi Sëriñ Saaliw, Yàlla na saabu yokk leeram tas ci barkeem yaa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, mu mel ni kon niñ ko defee woon léegi ci première partie bi, ñu ngi fii ci Touba Marin, sunu kër wayjur Papa Ndiaye mu Serigne Saliou, mu nu doon nettali lenn ci jaar-jaaru Serigne Saliou. Kon ñu ngi dellusiwaat ci ñaareelu xaaj bi. Kon sunu baay Papa Ndiaye, xam naa liñ bëggoon a laaj mooy keroog bi Serigne Saliou bi na la ñibbi na àjjana, loolu noo ko dundee ak nu mu ñëwee ci yow? Xam naa loolu bëggoon nañ mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan ci Kourel Vision fii ci Touba Yëmbal, ñu ñëw tey ci kër sunu baay Papa Ndiaye. Loolu daal lañ bëggoon nga leeral ñu ci bi Serigne Saliou biñ la ko tàggee ne la ñibbi na àjjana, noo ko dundee ak noo ko yëgee.
Alhamdulilah. Ah, yëg bi day metti woon na ma lool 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 ak mbetteel nag, ndax ku mel ni sëñ Saliou Mbacké defar la ba nga nekk ci nit ñi, bu ne diw nga ne Mbacké, kooku man ci sama bopp defal na ma loo xam ne lii daañu ko sama waajur defaluma ko, ndax xawma leen. Man xawma suma yaay, xawma sama papa, te bi may ñëw ci moom tout tànk laa, waaye defar na ma ba ñoo ñëpp fàtte na leen. Musuma jooy ku gaañ, musuma ko jooy, waaye sëñ bi bi mu wàcceem liggéey jooy naa, ndax dama xamul moom, xamul moom. Bon nag loolu métit ba boobu yaakaar naa ne daal ba ma juddoo ak jonte ji gisuma beneen métit bu ma gën a métti boobu bi sëñ Saliou bi mu wàcceem liggéey.
Jërëjëf. Li ci topp mooy ñaareel bi, mooy danoo gis jamono ji day jamonoy ndaw yoo xamante ni danoo dëgmal Serigne Touba Serigne Saliou, ndax damay wax ne ñi ci bari ñi ci fekkee jamonoy doomi Serigne Touba bu fekkee am na bariwul, waaye Serigne Saliou moom lañ fekkandool ci saayir ci jamono ci deretu Serigne Touba. Ndaw ñi nag dañ koo dëgmal, mu mel ne tey bis bii nga xamante ni mooy le 28 décembre ci bisub ñibbi si ci saayir bi, ñu ci bari ñu ngi koy màggal, waaye xëy na ñi koy màggal ñu ci bari tey koo ci laajoon loo jublu ci lii ngay def du wax ak yow ci lenn lu dul bëgg Serigne Saliou. Te worma yi ak teggin yi ci ku bëgg Serigne Saliou dafa war di yokk, waaye warul di wàññeeku. Ñu bëggoon loolu it nga soññ ñu ci, soññ ci mbokk jullit yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo Kourel Vision di ndaw yi Serigne Saliou. Loolu lañ bëggoon ku ñu ci dàggiwaat.
Alhamdulilah. Laaj bi ma laaj day kontaan naa ci te sawar naa ci tontu, ndax sëñ Saliou mooy lépp, mooy lépp. Boo bëggee teraanga mën na la ko jox, boo bëggee wér mën na la ko, boo bëggee jub xocc mën na la ko jox. Bon nag xale yi li ñu def nii du tayeef ci ñoom, du tayeef ci ñoom. Barke sëñ Saliou moo ñëw ci ñoom.
Dëgg la.
Puisque barke dafa mën a yaatu lool ba sët yeeg sëtaat yi mën nañ ci am. Te loolu mooy sëñ Saliou Mbacké. Xale yi jamono ñu toll axiru samaan la, man nag dëgg rek la ñu jëm. Ku dëgg ci xale yi ci dëgg lu nekk, ndax boo ñu seetee ki nga xam ne moom la yàlla tànn, yonent bi tànn, borom Tuubaa tànn ko, boo ko wanee ginnaaw rek day nga bu yàgg. Te bon nag ak kooku Allah ku leen te sëñ Saliou yàlla moo ko jox xale yi.
Dëgg la.
Tout tànk moo leen ko jox. Comme ni ma la waxee fële rek, sëñ Saliou lépp loo koy wax jëmal ko ci but tout tànk, dana ko déglu, dana jox tontu. Da daan tëdd ba guddi ñëw fekk tout tànk yi fi ñu nekk, mu di defar seen tërukaay. Bu ko moroom waree kii mu dekk bu ko noonu la. Kooku moom loolu la. Comme ni ma leen ko waxee rek, borom Touba moom bi sëñ Saliou dafa xam lan mooy, xam nga sunu maam Ibrahima, yàlla da ko dénk xale yi ci kuréel sunu maam Ibrahima, xale yu ndaw yëpp tout tànk yëpp foofu la. Bon nag boo ko seet na sëñ Saliou mooy foofa. Yonte bu ne dana gis ay mandarga ci moom. Te borom Touba sëñ Saliou mandarga boobu la ko yàlla jox. Loo tax xale bu ko topp rek da nga baax, da nga baax, da nga tedde, da nga terle. Alhamdulilah. Bon xale yi yéen ñëpp ne sama li wax nii dafa am ba pare. Ndax tey ji am na jamono yoo xam ne yii boobu xasee ba jàng tubaab lu mu néew néew rek mën nga ginnaaw ñëpp. Waaye tey ji boo demee université, taalibe yee ñëpp.
Dëgg la.
Boo gis boo la nga gis koo xam ne ki dafa jàng ba ne xar wala njàng mi ñëw di tarbiwu. Loolu ma ne la loolu mbir loo xam ne nii kéemaane la, te loolu lépp yàlla ko won sëñ Saliou ci jamonoom te fële loolu.
Man day di wër mooy rëccuwuma man Papa Alboury Ndiaye, Papa Ndiaye mu Sëñ Saliou, loo doon nekk talibé, ndax sama papa xam naa talibé la woon, sama yaay man naam talibé, waaye man sama bopp moo wóor ndax moom laa dund.
Waaw, xanaa di santaat suñu borom bu baax a baax, ñaanal suñu waajur yi Serigne Cheikh Pape Ndiaye, ñaanal si Yàlla sa borom guddal fan wi lool, ndax lii nga nu baaxee nun wax dëgg Yàlla ak yaatal la ci nun. Noo ngi ñaan sa borom guddal fan wi barkeb Serigne Saliou. Xanaa kay liñ doon laaj rek muy li ñu wax léegi ci maanaam tuut tànk yi nga xamee ñoom Serigne Saliou daa amoon lu waxoon ci ñoom, ñu jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Tuubaa defoon ci mag ñi, c'est que yeewu moo ko ma barkeeloo ko ba xam am na leen loo xam si maanaam kii nga ci tuut tànk yooyee sa diggante ak Serigne Saliou.
Ah, sëñ bi jërëjëf, waxtaan wi neex na, waaye question bi nga wax itam ndongo yi moom bu ma seetee ndongo alal pour sëñ Saliou la nu, ndax da ngay ñëw mel nu la neex ci sa waajur bu ñëw mu soppi la def ko li ko neex moom. Da ngay ñëw mel nu la neex ci sa waa kër, sa kër baay ak sa kër yaay, moom mu ñëw ci mu soppi ko def lu la neex, te loolu moo gën ci yow. Dana la jëriñ àddina, jëriñ la àllaaxira. Musuma gis koo xam ne kii jógee na ci daara sëñ Saliou Mbacké ñëw nekk niroo ma daal amul. Koo fa nekk rek boo jóg foo dem rek royukaay ngay nekk. Man loolu daal bokk na ci nga xam ne taalibe yi boo amee dara te xamuloo ko ñàkk koo ko gën ci yow. Bon nag sëñ Saliou ñëpp dañ ko war a xam. Def na, gis na, wax na ñu gis. Ndax amul benn taalibe boo xam ne bi rek man taalibe sëñ Saliou laa nga gis ko rek yaa xeeb ko, amul, amul, amul. Te loolu lépp ci liggéeyam la ak ni mu lay tarbiyoo, xam àddina, xamala àddina, liggéey loola, amal loola Yàlla. Ndax la ma waxoon rek, jaamu Yàlla day maanaam liggéey de jaamu Yàlla la, waaye ab taalibe amul lu ne ak taalibe borom magalu borom Tuubaa. Man loolu moo tax ma génne fi ma nekk ñëw na bëgg a nekk ci ndongo yi nga xam ne sëñ bi saru bi noonu. Te ba may cee génn kilifa laa nekk ko nekk Senghor, kër Senghor, nekk fa ak moom 21 at, jóge fa dem te sama morom yi ne ma ak kii day toxu torox, loolu la wax de fam day torox fi mu nekk mu dem. Waaye ba ma ñëwee ba mu ne ma xaw ma si dara, waaye fa ma jëm, fa nga jëm mu gën fi nga jógee, xaw ma rëy na. Ñu teg ci 3 weer ma jënd oto 9 millions 900 di ko liggéey fii ci kër fii la chauffeur bi ci, waaye daa yéen bokk moo ko dawalee fii ba foofa ba Touba. Sëñ Moussa Gaye ne ko ah sëñ Pape Ndiaye de moo indi kii bii ne daf ko bëgg liggéey nga ñaanal ko ci. Mu daal di wër oto bi ñaan daal ne ah sëñ Pape Ndiaye de benn teraanga jomb ko ndax borom Pastef la. Barke Rasulullah loolu Pape Ndiaye day, sëñ Pape Ndiaye day benn teraanga jomb ko, benn teraanga jomb ko ndax am na Pastef. Loolu bokk na ci li nga xam ne maa ngi koy ñaanal xale yi. Boo bëggee xam kan mooy sëñ Pape Ndiaye fii yëmba rek, bu ngeen bëggee nekk comme sëñ Pape Ndiaye, comme ni ma xale yi wax, xale yi fu ma toogee ñu damay poser question dama sëñ bi nangam ke nangam nangam ke nangam dama bëgg yow na te ma leen yedd di leen teg ci yoon, di leen bàyyaan, di leen wax lépp. Tey yaakaar bu mu déggee si nii ma wax dañoo xam ne li ma leen wax du neen, ndax ku ànd ak délégation bu toll ni yéen jóge ñëw di man kay man maa leen mënu ma leen fay, ndax lii tey ji musuma ko am ci wala mu ko amee du ma demee nii. Bon nag maa ngi leen gërëm yéen di leen sant.
Li tax ma xëy sar duniyaa dama wër sun géej ga moo fer, Seex Saaliw dem na. Li tax ma xëy sar duniyaa dama wër sun géej ga moo fer, Seex Saaliw dem na. Lii doy na joote te jar na woote ngir ñim jaboote, Seex Saaliw dem na. Bu doon ku baax des du war ci aw fas, moo àggale woo sas sun waaja dem na. Jaboot feral na, meññet marak na, gàncax maral na, Seex Saaliw dem na.
Xalaas dama luum man lii dama yéem murid yi fuñ jëm. Seex Saaliw dem na addi Sëriñ Saaliw, yàlla na Yàlla yokk leen taas ci barkeem barke Sëriñ Tuubaa.
Waaw, kon mbokk Kourel Vision, comme ni ñu ko waxee woon rek, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi nii seetaan, kon xam naa dañuy fas yéene yeewi ku ci jotaay bi, waaye ñuy santaat sunu borom bu baax, di jul ci yonent bi, di santaat Cheikh Ahmadul Xaddim moom mi nga xamante ni moonu tànn booluñ ci ñi koy liggéeyal. Kon tey ñu ñëwoon seet si sunu kilifa, sunu wayjur Cheikh Papa Ndiaye moom Serigne Saliou, mu soññ ñu noonu ci Serigne Saliou. Kon dañuy jox mu tàggatoo, bu ko defee ñu joxaat mbokku taalibe yi dig daje ba beneen yoon. Kon Baye Papa Ndiaye, xam naa da ngay tàggatoo, bu ko defee ñu defaat beneen jotaay boo xamante ni dig daje, di ñaan ñu fekkee ay at yu baree bari te làq ci ngërëmul Serigne Saliou. Di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou mi ko fi nekkal, sama borom guddal fanam te wéral ko. Te xam ne damay wax ni Serigne Cheikh Mbacke daa yor jikkoy Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Dañ ne bu wax ja baree du moom, waaye bu jëf ja rëyee Serigne Cheikh la. Moom li ko yitteel mooy la wayjur wa tegoon tànkam, muy dundal lislaam ak liggéeyal maam ja Cheikhul Xaddim. Dongo yi rek a ko ñor. Tey boo demee fee di Maodo Murit nga fekk ko fa, da nga xam ne ah kii kat nitu Yàlla kuy liggéeyal maamam la. Maanaam benn bis rek nga mënta waat ne moo ko dul fekk Maodo Murit, muy màggalu maamam ju tedd ji. Waaye lu dul loolu boo ko nattee Maodo Murit di nga ko fa fekk, te boo ko fa fekkee di nga xam ne ci jaamu Yàlla dong la nekk. Kon ñu ngi koy ñaanal sa borom guddal fanam te wéral ko ba lu wayjur yi yéene woon mu yeggale ko ci daraja yi maam ju tedd ja. Kon bàyyi dañ lay jox kàddu gi nga tàggatoo, bu ko defee ñaanal ñu, ñu joxewaat mbokk jullit yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci Kourel Vision ba beneen yoon. Kon bisimilah.
Dëgg la, alhamdulilah. Li nga wax ci sëñ Cheikh mu sëñ Saliou, mën naa ci am kàddu yoo xam ne mas naa ko wax, boo xam ne dañ ko seq ma ak moom. Kër sëñ Touba gi Bawor bi sëñ Saliou wàccee liggéey, ñu teg ci ay weer, ñu ne dañu koy doon kii, am ñu fa ñëw, ñëw ci sëñ Mbay Sylla ne ko kër gi dañoo kii ndax jox nañu ndigal pour ñu soppi ko. Sëñ Baye jaaxal tiit tiitoon lool, daal di ma téléphone ma ah sëñ Pam daa am lu xew. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma ay ñu def ñëw dañ ne kër gi dañ ko bëgg a wecceeku. Ma ne ko nan dem ci sëñ Cheikh. Ma taal sama woto ñu ànd ak sëñ Baye Sylla ak ñoom ñëpp, délégation bi dem. Fekk mu ñu ne ko waxtaan ak moom ba pare, mu ne ana sëñ Pam Ndiaye? Booba xàmmee guma 100%. Ma ne ko maa ngi nii. Mu ne ma kii de liggéey bi ni ma ko waxee ak ni suñ Modou Gaye lu ma waxee ne man loolu nekk loolu suñu waajur, yaakaar naa ne kooku moom dugg ci caaxaan, lu ko xamoo si dara sax. Mu ne ma léegi nag li ma leen jox ndigal mooy képp koo xam ne fii ñëw na fa di wax affaire, na nga fexeel ba ngeen xam turam wala ngeen xam numéro téléphone am, ñu wax ma ko ma woo ko. Ndax kër ga ne ko suñ ba xewoon yéen mu ngeen ci nekk, te kooku da ko def muy seen njariñ sëriñ di la di ngeen koy nawee wala ñu leen ko joxe pour manoore boo xam ne seen diggante sëñ seen diggante sëñ Saliou moo tax mu def ko. Ndax boobu dafa amal coow yi foofu ay kër sëñ Tuubaa bi nekk fii. Sëñ Saliou dégg daan ne sëñ Abdou Gueye Mouride Saliou, mu ne waaw, sëñ Pam Ndiaye toog leen fi nga mën a toog te bàyyi loolu coow la. Moo tax mu génn xaalis ñu jënd tii ba nag léegi loolu moo tax ñun ñii du ci def leneen lu ñuy def sëñ Saliou. Mu daan ne mu ñu benn bi mu waat ñu ne kër sëñ Tuubaa googu lan mooy mandarga, ñu daal di ànd ak sëñ Abdou Gueye ma kii sëñ Mbay Sylla mi ànd ak moom kayit bi nga xam ne ko ci turu sëñ Saliou doon ko def. Ma ne ko ngi nii xool ko, mu ne ko kay nii laa ko bëggee woon, ko amul ci turu kenn kër sëñ Saliou, weeru kër sëñ Saliou la moo leen ko jagalee. Daal di geesu ma ndax mu ne ah mbaa yow ni nga nekkoon sëñ bi dañ ko nekk ak man. Ma ne ko déet Mbàkke, ma ne ko sëñ bi loolu moom dana diis ci man lool, ndax sëñ bi yàgg na yàgg boo xam ne gii man ba man da Yàlla kenn mënut a xajatu sama xol bi. Yow nag yaay sunu lépp, ndax ku ne bàyyi na yaay. Yow kol fecc naa kóllëre ci yow sama diggante yow nag sëñ Saliou. Waaye sëñ Saliou moom kenn amatul place ci man sama xol ci moom. Mu ne ma yaa baax yow comme kóllëre nga ba jon tey jii. Bon nag bisu tey bi daal sëñ bi Xëy na ci man màgg na màgg koo xam ne kii dama yaakaar ne moom ma juddoo tey mosuma ko am, ndax am naa meloor yu baree bari, waaye bii moom neex, ndax tur yi daa bari. Man ñu ma wooyee maire honoraire, parce que fii dëkk bi, kër bi, tant que maa ngi dund, maire fi nekk maa ngi moom la, mooy kooku moo maire honoraire. Dex si man kilifa laa ci dans l'armée, dans la gendarmerie, waaye bugguma ci dara. Te moom ñu may wooye sama tur dëgg, Papa Alboury Ndiaye laa tudd.
Papa Alboury Ndiaye.
Waaw, waaye sama tur bi ma gën a neex mooy Pape Ndiaye mu Sëñ Saliou.
Dëgg la.
Boobu wóor,
Waaw góor.
Ndax c'est kii donc kii sëñ Cheikh Moussa kii non.
Sëñ Cheikh.
Non, rakk ji.
Sëñ Moustapha.
Sëñ Moustapha Saliou. Jamono Senghor, saa yu ma ñëwee mu ne ma: "Yow yaay aide de camp Senghor wala yow yaay sama aide de camp?" Ma ne ko: "Maay sa aide de camp yow, ndax sa bos mooy continuer."
Ndeysaan, macha Allah.
Alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf. Waaye ko Gërëm ngeen équipe nag, yéen maa ngi leen gërëm di leen sant, ndax li ngeen ma defal daal rëy na lool ci man, loo xam ne lii bi laay mbetteel la rek, waaye bon fii ngeen toog ñu bernde, macha Allah.
Jërëjëf. Dina gën a yaatu, waaw.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Da ñuy defal ñaan.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim.
Amiin, amiin, amiin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalliin. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka allazii anqadha dhahrak, inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, ya rabbika farghab. Tawwir lana umurana sayyida badana wa tawfiq ya asfi suduri asfi umur kasiku ila kidai wa lana kulla batin kunta fatihan qiratina wa damir kulla inta اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم ولا خير ولا أهل ياسر المستقيم ولا أهل. Yàlla defal jàmm, Yàlla defal jàmm, Yàlla defal jàmm, Yàlla defal jàmm. Barke Alquran al karim, barke Seydina Muhammadu Rasulullah, barke Xaadimu Rasulullah, barke Sëñ Fallu Mbàkke sama xarit, barke Sëñ Saliou sama sëñ. Allahumma salli ala sayyidina tawfiq.
يا كتاب الكريم أنت